Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Tazawudu Sixaar, toll itam fi nga xam ne fi lay jàngalee sifaat yi nga xam ne mooy melo yi daje ci sunu boroom subhaanahu wa taala, ba tax uluhiyam bi mat sëkk rek, ak melo yi nga xam ne itam moo daje ci moom ba rububiyam bi itam mat sëkk, li ko tax di rabbul alamin, ak itam li nga xam ne moo tax muy ilahul xalq, mooy di yàlla yi mbindeef yépp. Kon xaaj bi njëkk mooy imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujudu xaqiqu. Li njëkk nee na mooy nga gëm ne yàlla am gim am lu wér la, lu sax la. Waxum moom yàlla xadimun, aji ñàkk fu mu dale la. Nga gëm ne yàlla xadim la. Xadim mooy ku tàmbalewul fenn. Suñ nee xadimun jibluwun ci rek ne dara daa amutoon yàlla daal di njëkk a am daat fiy jiitu, du loolu. Yàlla dikkul di am ndax mësta ñàkk a am. Moo tax xadimun da ngay wax ne aji ñàkk fu mu dale la. Ñaari baat yi ci topp moo koy leeral, mooy maalahoo déet di ko ñel bidaayatun ab tàmbali. Suñ boroom amul fu mu tàmbalee, moo tax azaliyun la. Azaliyun, azaliyun mooy koo xam ne la ci ginnaaw lépp ndaka jekk daa mas di am, tàmbalewul fenn. Waaye itam soo baqaa in boroomu des la, boroomu des la. Maalahu déet di ko ñeel nihaayatun ab yemuwaay. Nee na ba tey itam nga xam ne yàlla ku fiy des la, ndaka jekk day sax ci di am. Moo tax mu ne maalahu déet di ko ñeel nihaayatun ab yemukaay. Yàlla bu amoon fu mu yem du mat yàlla, bu amoon fu mu tàmbalee it du ko mat. Kon li xel nangu mooy yàlla nekk azaliyun abadiyun. Azaliyun mooy ku tàmbalewul fenn, abadiyun mooy kuy sax faw. Ba tey itam wasoo xilaafin boroomu wuute laak lil bariyati ñeel mbindeef yi maan boole seen. Mooy yàlla wuute na ak mbindeef yi yépp. Sunu boroom subhaanahu wa taala facc na ci lépp, moo tax mu nekk fardu samat, ku wéet la ci jëmmam ak i meloom ak i jëfam. Wasoo xilaafin boroom ak wuute la lil bariyati ñeel mbindeef yi maan boole seen. Ndax yàlla moo bind ñépp, bind lépp, bind fépp, te melalul lenn ne boppam. Moo tax mu ne laysa ka mislihi shay'un, laysa ka mislihi shay'un mooy déet dara dara di mel ne yàlla, dara rek melut ne suñ borom subhaanahu wa taala. Wa soo baqaayin boroomu des fàwwu la, maa lahu nihaaya. Wa soo xilaafin li bariyatin maan, ku wuute ak ñépp la, wuuteeg lépp, wuuteeg fépp. Waaye wa zuuqinan boroomu doylu la bi nafsihi ci boppam, sun boroom ku doylu la ci boppam. Ganiyun anil alamin, noonu la ko waxee ci alquran. Mooy soxlawut ci kenn lenn, dimbandikowut lenn, dimbandikowul kenn. Jamaa dajale na lii ñeel ma. Jamaa li sëriñ bee ko daane la bayit wi, mooy sun borom dajale na lépp luy njariñ rek jox ma, mooy jamaa lii. Mu ne sunu boroom subhaanahu wa taala wa waaxidun, nee na kenn rek la. Maa in lahu déet di ko ñeel min taanin ci ñaareel. Ilaahukumu ilaahun waaxid, yàlla kenn rekk la, du ñaar. Walam yëzal dañul, yàlla màgg na, azima sha'ni di aji màgg mbir. Nee na dañul tam di buur bu màgg, bu màgg ay mbir. Mi ngi jàngale ne ci bayit woowu waxdaaniya, nekk yàlla nekk kenn di lenn. Wa waaxidun te kenn la, maa in lahu déet di ko ñeel min thaanin ci ñaareel. Walam yëzal mësta dañ, yàlla màgg na, azima sha'ni di aji màgg mbir. Waxdaaniya boobu sun boroom amee di kenn di lenn, nee na loolu bizaati ci jëmm ja, wal wasfi ak melawa, wa bil fi'li ak ci jëf ja, maan boole seen. Kon tafarrada wéet na, alfardu aji wéet jooju, allazi mooy ki nga xam ne xamaa not na lii ñeel ma. Xamaa lii da ko daane la bayit wi, mën nañ ci am maanaam notal na ko ay noonam. Xamaa not na lii ñeel ma. Nee na yàlla kenn la di lenn ci jëmmam, muy bizaati.
Jenn jëmm rekk la, du ay jëmm yu ñu composé, yu ñu dajale. Wal wasfi, kenn la itam ci ay meloom, kenn fekku ko ci ay meloom. Wa bil fi'li, ak ci jëf ja itam, kenn dimbaliwu ko ci ay jëfam, àndu ko kenn. Maan boole seen. Kon tafarada, wéet na, al fardu, aji wéet jooju, allazi, ki nga xam ne xamaa not na lii ñeel ma. Kon maa in lahu, déet di ko ñeel, fi zaati, ci jëmm ja, wal wasfi, ak melowa, wa fi afaalihi, ak ci ay jëfam, thaanin, ñaareel. Yàlla du ñaar ci jëmmam, du ñaar ci ay meloom, du ñaar ci ay jëfam. Kenn rekk la, di lenn. Wa yastafi, dana tànn nag, man shaa, ku ko soob, defal ko lu ko soob. Wa man shaa yastafi, mooy Yàlla dana tànn ku ko soob, defal ko lu ko soob. Mu jàll ci melo yooyu nga xam ne ñooy sifaat uluhi yi ba tey. Mu ne wa qudratun, kàttan, maa iraadatin, ànd ak nammeel, lahu, ñeel na sunu boroom subhaanahu wa taala. Wajabataa, war na, ubudunhu, jaamu ko, wal tujjillahu, ak màggal ko. Neen wa qudratun, kàttan, sunu boroom subhaanahu wa taala amee na kàttan ku tàmbalewul fenn te yëmul fenn, ni ko Alquran waxe: wallahu ala kulli shay'in qadir. Waaye maa iradatin, ànd ak nammeel, mooy liberté totale boo xam ne dara du ko weñ jëme ko ci lu ko soobul. Iraada mooy coobare, mooy koo xam ne day def lu ko soob te dara du ko ca fekk. Inna Allaha yafalu ma yasha. Nga xam ne lu bëggut a def, amul lenn lu ko mën a forcer ci def loo ko ko. Lim bëgg a def tam, amul lenn lu ko mën a forcer ci bàyyi loo ko ko. Nga xam ne ci coobareem rek lay dox. Coobare jooju nee na laxoo, ñeel na sunu boroom subhaanahu wa taala. Kon wajabataa, war na, ubudunhu, jaamu ko, wal tujillahu, ak màggal ko. Ba tey itam ilmun, ak xam, ñeel na sunu boroom. Yàlla ko amee ak xam la gu daj kàpp, mat sëkk. Wallahu bi kulli shay'in alim. Kon umpalewul dara. Amee na itam li nga xam ne mooy xayaat, muy ak dund, mooy ki nga xam ne mooy alxayu alqayum, mooy dund dund gu sax faaw. Maa samhin, ànd ak dégg. Sunu boroom amee ne dégg-dégg, wa basarin, ak gis-gis, nga xam ne lépp loo wax dana tàbbi ci dégg-déggam, lépp loo jëf tàbbi ci gis-gisam, muy dégg di gis. Wallahu samihun basirun. Maa kalaamin, ànd ak wax. Sunu boroom subhaanahu wa taala amee na ak wax, kàddu, donte ka wuute naag wax gi nga xam ci doomu aadama. Wa kallama Allahu Muusa takliman. Sunu boroom subhaanahu wa taala dana wax, waxante woon ak yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam. Waaye na sunu boroom waxee ak moom, bañ ko laajee nu wax Yàlla ja mel ci yow, daf ne jëmmam jëpp moo ko doon dégg. Kon loola du son boo xam ne rek day dugg ci nopp, déedéet. Wajabat, war na, lisil bashar, ñeel borom mbindeef yi. Nee na yii waral ko ci Yàlla ndax lu am la, lu sax la ci sunu boroom. Yàlla amee na xam, te it kuy dund la, te day dégg, te day gis, te itam day wax. Wa kawnu rabbina, ak nekku sunu boroom, taala, kawe na. Mu ne nekku Yàlla qaadiran, di ko am kàttan, xayra muridin, di ngën gi aji am coobare, laa yashaaru, laa yazaalu, du dañ, shaakira, di aji sant. Sunu boroom subhaanahu wa taala dafa amee lu ñuy wax maani ak maanawiya. Melo yooyu dañoo am maani ak maanawiya. Maani mooy nga def qudra, waaye boo waxee maanawiya nag mooy qaadir. Qudra aw melo rek lay wane ci nit ki, waaye qaadir nag daf koy confirmer, daf koy saxal ci nit ki. Da ko doon misaal, mën ngaa jaakaarloog doomu aadama, yaram wi daal di am nu mu mel, mais ni ku entraîné wu ba am kàttan, ba boo ko xoolee rek sifa bi dalay jox ni kii boroom doole la. Loolu xudra lay doon, mooy melow xudra, melow kàttan ñu ngi ci moom. Waaye nag suñ fekkoon tey lu diis a diis loo xam ne fukki nit sax waruñ koo àttan, moom képp bu ko yëkkatee, loolu day saxal ne kon kat kii kat ndekete yëmul ci doon ko am melow kàttan, waaye ci dëgg-dëgg boroom kàttan la.
Loolu nag subaa la ñuy wax qaadirun. Waaye nag qudra mooy melow kàttan gi, mooy maani, waaye maanawi bi nag mooy alqaadir, mooy aji am kàttan. Loolu moo tax ci Tazawudu Sixaar nga gis mu mel ne day indi qudra, iraada, samhu, basar, ilmu, xayaat, ba noppi mel ne lu koy baamuwaat. Fekk waxin wu njëkk wi maani la, wu mujj wi mooy li ñuy wax maanawiya. Lu njëkk li aw melo la, lu mujj li nag daf koy saxal. Moo tax mu ne qaadiran, aji am kàttan la, xayra muridin, di ngën gi aji am coobare, laa yasaalu dañ shaakira ci di sant. Waaye waa aaliman, tey aji xam nag. Aalim yaa ngi waxoon léegi ilmu, aalim nag mooy maanawiya bi. Xayyan, tey aji dund, waxoon nga léegi alxayaat, kooku sifa la, waaye boo ne xayyan nag dangaa saxal ne dëgg dëgg nag aji dund la. Samian, di aji dégg, waxoon nga léegi samhu, kooku melo la, waaye boo ne samian nag dangaa saxal ne moom kat aji dégg la. Mu ne wahaba, maye na. Mu ne wa kawnuhu, ak nekkam, xayra basirin, di ngën gi aji gis. Waxoon nga basar, waaye léegi dangaa saxal nag ne basir la, moom kat aji gis la. Wajaba, war na. Wa mutakalliman, te aji wax, ne sunu boroom koy wax la. Waxoon nga léegi kalaam muy melo yi, waaye boo ne mutakallim mooy aji wax la. Hadaaka, yàlla na la jubal, allahu yàlla, bi yumni laa ilaha illa allahu, ci barkeb laa ilaha illa allah. Loolu mooy 20 melo yi nga xam ne day tegtale ak mat ci sunu boroom subhaanahu wa taala. Walbatiku nag indilaat la seeni safaan, muy 20 melo yoo xam ne ñooy seeni safaan di tegtale ak matadi. Bokk na ci matu ngëm nag 20 melo yi tegtale ak mat, nga nangu ko ci yàlla te saxal ko ci te muy dëgg ci yow. Seeni safaan di ak matadi nga dàq ko ci yàlla. Muy indi nag safaan yi ne wa annahu, ndaka moom sunu borom subhaanahu wa taala, wala nga ne wa annahu, ndaka lay mbir, tastaxilu, dana jomb, alayhi, ci yàlla, addaadu si sifaati, safaanu yili melo, faltu xiloo, jombale leen ko ko. Nee na melo yi may bëgg a tudd muy ak matadi, seeni safaan la, mooy safaanu melo yee di tegtale ak mat. Maanaam melo yi ma wax léegi nga xam ne mooy melo yi tegtale ak mat, seeni safaan ak matadi la ak doyadi la, te jomb na ci sunu borom, te na ngeen ko ko jombale. Wa annahu, ndaka lay mbir, tastaxilu, dana jomb, alayhi, ci yàlla, addaadu si sifaati, safaanu yi li melo, faltu xiloo, jombale leen ko ko. Mu tàmbali ne ay la ma ci jiblu la ci jiitu adamun, mooy ñàkk, doon ko amul, loolu jomb na ci sunu boroom subhaanahu wa taala. Léegi ci ginnaaw rek waxoon nga ne bi annahu wujuduhu xaqiqu, imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiqu. Saxal nga léegi ne yàlla am gim am lu wér a wér la. Kon nag mu nekk adam, doon ku amul, loolu jomb na ci sunu borom subhaanahu wa taala, ndax ku amul munta amal, te yàlla moo ñu sàkk, te kon mënuñoo amal te fekk moom amul. Maxa xudusin, ànd ko sosu. Sosu mooy am foo tàmbalee, loolu ba tey jomb na ci sunu boroom subhaanahu wa taala. Xudus mooy am foo dale, loolu jomb na ci sunu boroom subhaanahu wa taala. Waxoon nga léegi ci ginnaaw ne wa huwa xadimun maa lahu bidaaya, sunu boroom ku fi nekk ndaka jekk la, tàmbalewul fenn. Kon nag muy am fu mu tàmbalee, am fu mu sosoo, loolu jomb na ci moom. Ko fanaaw ak jeex, way wi moo tax mu ne rek fanaa. Wa fanaawun aku jeex, muy dem ba amatoo, loolu jomb na ci sunu boroom subhaanahu wa taala. Ngaa waxoon léegi ne wa soo baqaa in maa lahu nihaaya, ku fiy des la ba faw, amul fenn fu mu yem. Kon nag dem ba yàgg ngay jeex jomb na ci sunu boroom subhaanahu wa taala. Tamaasulun mooy ak yemonte, am kenn koo xam ne dangaa nuroog moom ci dara, moo xam ci xam-xam, ci kàttan, ci bind, ci man-man. Loolu sunu boroom defu ko ak kenn, defu ko ak lenn, dara melut ne moom. Yàlla nuroog dara rek jomb na ci moom. Waxoon nga léegi wa suu xilaafin li bariyatin maa, wuute na ak mbindeef yépp. Ma iftiqaarihi, ànd ko aajowoom, iftiqaar, sunu boroom di aajowoo ci kenn lenn, loolu jomb na ci sunu boroom subhaanahu wa taala. Waxoon nga léegi wa zuqinan bi nafsihi li jamaa, waxoon nga léegi ne yàlla ku doylu la ci boppam, Dimbandikoowul kenn, dimbandikoowul lenn. Kon nag mu nekk iftixaar, am lu muy aajowoo ci kenn ba lenn, loolu jomb na ci sunu Boroom subhaanahu wa taala. Uftu naa xellul. Taaddudun mooy ak limu, mooy Yàlla di ñaar baa ñett, loolu jomb na ci sunu Boroom subhaanahu wa taala. Waxoon nga léegi ci ginnaaw ne wa waaxidun maa in lahu min saani, muy kenn képp la, du ñaar du ñett. Alquran nee na asamaan ak suuf bu fi ay yàlla nekkoon yu bari yu dul Yàlla kon mu yàqu. Law kaana fihima alihatun illa Allah la fasadata. Ndax niñ ko daan waxee rek, ñaari chef de quartier sax boo leen boole benn quartier duñ doxal dara, du dox, ndax buñ juyoo ay bëgg-bëgg rek dara du mën a am. Ñaari président cim réew, opposition bu dëgër sax léeg-léeg mu gàllankoor président ba tee ko mën a jëf. Rawatina kon ñaar ñu yor ay force yu daje, loolu suñ bokkul bëgg-bëgg rek kenn du doxal. Adduna ni muy doxee nag day wane ne kenn képp a fi nekk di jëf lu ko soob, muy sun Boroom subhaanahu wa taala, séqut ak mbir yi kenn, jenn Yàlla rek fi nekk, ilaahukum wa ilaahun waaxid. Kon da ngay gëm ne taadud amut, Yàlla kenn képp la, du ay yàlla yu bari, du yàlla joo xam ne dañoo composé ay kàttan wala ay jëmm muy lenn, déedéet, ahad waaxidun ahad la. Sun li nga xam ne mooy lot, muy tële, jomb na ci sunu Boroom. Waxoon nga léegi ne Yàlla qudra la amee muy kàttan. Waxoon nga léegi Yàlla ne qudra la amee muy kàttan. Kon nag ajisu muy safaanub qudra, muy ñàkk kàttan, daal di tële, néew doole, loolu jomb na ci sunu Boroom. Karaahatun mooy sibeel lañ koy wax ci wolof, waaye karaaha mooy ku ñuy forcer muy jëf te du sañ a bañ, wala ñu koy forcer di ko bàyyiloo te du sañ a bañ. Loolu jomb na ci sunu Boroom. Dangaa waxoon léegi ne Yàlla lim amee moom mooy iraada, muy nammeel goo xam ne lu muy jëf ci la koy jëfe, lu muy bàyyi ci la koy bàyyee, waaye amul lu koy forcer ci jëf baa bàyyi. Kon ku ñuy forcer ci jëf, am lu koy daxt ba du ñàkk mën a jëf baa du ñàkk mën a bàyyi, loolu amul ci sunu Boroom. Samam mooy li nga xam ne mooy tëx, muy ñàkk dégg, jomb na ci sunu Boroom subhaanahu wa taala. Waxoon nga léegi ne Yàlla samiix la, amee na ak dégg. Waxoon nga samhu, wax samiix, kon saxaloon nga ne Yàlla melaw dégg ngi ci moom te amee na ak dégg. Kon nag tëx muy ñàkk dégg, loolu jomb na ci sunu Boroom. Jahlun, li nga xam ne mooy ak réer, ba tey jomb na ci Yàlla. Waxoon nga léegi Yàlla ne amee na ilmu ak xam, ba saxal ne aalim la. Kon nag Yàlla nekk ko xam ne dañ naan jaahil la, di réer, du am lu muy umpale, loolu jomb na ci sunu Boroom. Wa mawtun, ak li nga xam ne mooy dee, jomb na ci sunu Boroom subhaanahu wa taala. Waxoon nga léegi ne Yàlla amee na melo xayaat, ba saxal ko ne xayyan, aji dund la. Kon nag mawtu jomb na ci moom. Wa aman, ak li nga xam ne mooy gumba, jomb na ci sunu Boroom. Ñëwoon nga léegi basar, Yàlla amee na meloo gis, ba saxal ko ne basirun, kuy gis la. Kon nag gumba, ñàkk a gis, loolu jomb na ci sunu Boroom subhaanahu wa taala. Ba tey itam mahabbakam, ànd ak luu. Mahabbakam mooy ànd ak luu, luu mooy ñàkk mën a wax, li ñuy wax muuma ci wolof, loolu jomb na ci sunu Boroom. Waxoon nga léegi ci sifa yi ne Yàlla amee na kalaam, muy melaw mën a wax, ba saxal ne Yàlla mutakallim la, kuy wax la. Kon nag lu ñàkk mën a wax jomb na ci sunu Boroom subhaanahu wa taala. Wa kawnuhu, ak nekkam, aajisan, di aji lot, aw asama, wala muy aji tëx, aw kaariha, wala muy aji sibeel, aw jaahila, wala muy aji réer, aw ama, wala muy aji gumba, aw mayitan, wala muy aji dee, yooyu yëpp jomb na ci sunu Boroom subhaanahu, tudd na ak sellam. Aw abkama, wala muy aji luu, muy ñàkk mën a wax. Daal ne sii yii kat mustaxilaatun, way jomb la, ala rabbi samaa yi, ci borom asamaan. Yëpp jomb na ci sunu Boroom. Li tax mu baamuwaat ko, dafa jël rek maana we bi muy xaajis. Yàlla du xaajis, amewul melaw yi muy karaaha, muy ajis, waaye itam àtt bi dalul ci kaw muy aajis. Yàlla maanaam amewul melaw ko lott te lottul. Yàlla amewul ajis, nekkul tam aajis. Moo tax mu koy baamu rek ne wa kawnuhu aajisan, bokk na ci li jomb ci Yàlla, Yàlla doonoon ko lott, ñu naan aajis la, daa tële. Aw asama, wala ñu naan kat aji tax la, déggul. Aw kaariha, wala ñu naan aji sibel la, ko ñuy forcé la. Aw jaahila, wala ñu naan aji réer la. Aw ama, wala ñu naan aji gumba la.
Aw mayitan, wala ñu naan aji dee la. Aw abkama, wala ñu naan aji luula. Daal ne subhaanahu, subhaanahu jooju ju am solo la, mooy bàkk naa ko. Mooy li muy tekki mooy mboolem melo yi ma tuddoon tamit tegtale ci ak mat, saxal naa ko ci jëmmi suñu Boroom ci subhaanahu wa taala. Melo yi mu mujj tudd tamit tegtale ak matadi itam jombale naa ko ko. Moo tax nga ne si yii kat mustaxilaatu way jombale ala rabbi samaay, ci borom asamaan. Wa annahu, ndak moom subhaanahu, tudd naa ak sellam, laa yajibu, du war, alayhi, ci moom, shay'un, dara. Nee na Yàlla nag dara waru ko. Ba li fi nekk yahabu, day maye rek, li fadlin, ngir ngëneel. Day joggi rek ci coobareem ak ngëneelam di may ku ko soob lu ko soob, waaye nag dara waru ko. Moo baax rek daal ne warul naa ku jaamu ma dugal la aljanna, waaye sañoon na ñu jaamu ko ba dee te du tee mu lakk ñu te dara du ko ci fekk, ndax moo ñu bind, moo ñu moom. Mbaaxam rek ci lañu diggee aljanna, waaye du loo xam ne daf ko war. Fa fexlu kulli mumkinin, jëfuk bépp mbindeef, wa taraka, ak mu bàyyi woon bañ a amal benn mbindeef, fii xaqihi, ci àqam moom sunu Borom subhaanahu wa taala, neen loolu ajis, daganal ko, neel jaaiz la. Ku fiita Yàlla na fegal la al ifka durwa. Al ifka durwa mooy fen wi, Yàlla na la Yàlla fegal aw fen. Bu nee fa fi'la kulli mumkinin wa tarka, li muy tekki mooy Yàlla amal gim amal mépp mbindeef moo xam ne amal na ko ak mu bàyyi woon ko bañ koo amal ci àqi suñu Borom, loolu jaayis rekk la, mooy ñooyam képp ci Yàlla. Mboolem li Yàlla amal amu ci lenn loo xam ne da ko munta ñàkk amal wala daa am lu ko teg pression ci amal ko. Mboolem li Yàlla ñàkk amal itam amul lenn loo xam ne moo ko forcé ci ne ko loolu bu ko amal. Kon nee na sàkk gim sàkk mbindeef yépp ak mu bañoon a sàkk kenn ñoo yem ci moom. Jaam ñi dolliwuñ nguuram. Néewul koo xam ne day dafa bind nit ñi itam ngir ñu jaamu ko ngir mu dollee ko nguuram, ngir pouvoir am yokk, déedéet, dimbali ko wuñu ci dara. Amal gi itam dara forcé wu ko ci. Moo tax mu ne fa fi'la kulli mumkinin, jëfuk bépp mbindeef, mooy amal gum amal mépp mbindeef mu am, wa tarka, ak mu bàyyi woon ko bañ koo amal, fii xaqihi, ci àqam, ajis, daganal ko, neen loolu jaayis rekk la. Ku fiite Yàlla na fegal la alifka durwa. Dalilu naa suñu tegtal nag xalaati ishrina, ci yile 20 melo, bayantuhu, béral naa ko, fii xayri saa, ci beneen téere bu dul bii, tab yii naa ak béral. Nee na 20 melo yi nag am na beneen téere boo xam ne toj naa ko ca toj gu gën a leer gii, te mooy téere boobu ñuy wax Mawaahibul Qudus. Ca la leerale xeet yi muy wax ni yépp ci maani ak maanawiya ak yi nga xam ne mooy uluhi yi ak sifaatu rububi yi yépp rek ak kamaali yi. Lii dala cee jox rek ab bunt am xawle ci ubbi ngir nga am ci loo xam ne da nga ko mën a téye, waaye boo eggee ci Mawaahibul Qudus nag da nga fekk mu yaatal ko bu baax a baax. Moo tax mu ne dalilu naa suñu tegtal alaati hisri naa ci yile 20 melo, bayantuhu, béral naa ko, fii xayri saa, ci beneen budul bii, tab yi naa ak béral. Day mel ne dañ koo laaj lu teewoon mu mën koo leeral fii, mu ne li anna zal kitaabi, ngir ndek bii téere, zo taqaddumin, boroomu jiitu la. Ne day téere boo xam ne rek des ci tàmbalee, te kiy toll ci tàmbali ñaari xelam daa am fu muy toll, xelam du ubbiku dëgg-dëgg. Waaye rek alal kabir yi nekk na ci téere bu mag boobu, alkaashif bay aji wuññi, almumbahimi, lu lëmu la, mooy téere ba nga xam ne la leeru fii leer na foofa. Li nga xam ne fii tojuñ ko dëgg-dëgg ba leeral ko leeral yu gën a yaatu itam, boo demee foofa da nga fekk ñu leeral ko nañ. Mooy alal kabir yi nekk na ci téere bu mag ba, alkaashif bi aji wuññi, almumbahimi, lu lëmu la. Egsi nañu itam fi ñu war a yëkkatee jataay bi.